Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokk jullit yi, mbokk yi teewlu chaîne bi di Daawa TV, fépp fu ngeen mën nekk ci kaw suuf, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ni tàmbali nañ ko, muy jotaay yu jëm ci Alquran, ci ànd ak seen mbokk Cheikh Khadim Ndiaye Rachid xafidahullahu taala. Ni ngeen ko xamee, jotaay bi nu ngi ko duppee asmaul qur'ani wa sifaatuhu fi zilaali alquran, turi alqur'ani ak ay melokaanam ci biir alquran. Te incha allah Cheikh Khadim dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi, ñëwal ñu ci ñaari melokaan yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala jox na ko alquran, muy nuur ak basair. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi nu lislaam indil te jàngal na ko, muy nuyoo boo xam ne dafa ànd ak yërmandey borom bi subhaanahu wa taala, waaye ànd itam ak barke, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ko seen mbokk suñu Seex waxee léegi, dañoo am yéene jàngat turi alquraan yi ak melokaani alquraan yi nga xam ne sunu boroom Yàlla da ko duppee alquraan, waaye da koo melale alquraan. Te borom bi subhaanahu wa taala ay waxam melowum ko jox rek melo la woo xam ne wu mat a taxaw la. Bokk na ci melo yooyee, melo yi sëñ Seex tudd léegi mooy nuur. Nuur goo xam ne du gi nga xam yow, nuur goo xam ne li ngay mën a wax rek mooy ak leer la, waaye nga melal ko dëgg-dëgg dana jafe. Waaye daal da nga mën a wax ne leer gu dul fay la. Xam nga sunu leer gi nga xam ne ci la ñuy niitoo, bu ñu noppee ci li ñuy def mu fay mbaa ñu fay ko. Leer goo xam ne jamono ju nekk mi ngi fi, kon moo gën a leer jant bi, ndax jant bi guddi gi du fi nekk. Moo tax naan nuurun laa ufuula lahu, li ñuy wax ufuul muy suux, moom leer gi du ko def, du wàññeeku itam nag. Ndax jant bi sax léeg-léeg leer gi wàññeeku, bu demee bay waaj a so nga gis ne leer gi day wàññeeku.
Waaye leer gi moom day jolli waxtu wu nekk ndax fa mi bàyyi koo la. Leer goo xam ne ñi jug jëm ci seen borom Yàlla moo leen di leeral. Bu ñuy wax as-siraatul mustaqim lay jolli ba tax kenn du réer, mooy leer gi di alquranul karim. Leer goo xam ne kuy gindeeku fekk da ngaa réeroon nekkoon ci ay lëndëm moo lay gindi. Kitaabun anzalnaahu ilayk li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur. Borom bi subhaanahu wa taala nee na téere bii daa ko wàcce ci yow ngir nga génn nit ñi ci lëndëm yi ñu newoon, indi leen ci li nga xam ne mooy ak leer. Leer goo xam ne fépp la mën a leeral. Leer goo xam ne lëndëm du nekk ci kanamam, ndax daa gën a yaatu ak lëndëm. Kum fekkoon nga newoon ci géeji lëndëm mbaa gottub lëndëm, bu ne tàyyi rek nga xam fooy teg sa tànk. Kan moo leeral? Xanaa ki moom asamaan ak suuf, moo bëgg waa suuf bañ a tañaxu, bañ a làmbutu, moo tax mu niital leen ci leeram gi nga xam ne mooy alquran. Leer goo xam ne ci nga yëgee nooflaay, bu tàkkee rek da nga yëg nooflaay. Xam ngeen ne leer bokkut ak lëndëm. Lëndëm moom ay tiit, ay ragal, ay jaaxle daf ci am, waaye bu leer amee rek jaaxle jeex, ragal jeex, ndax lépp day doon loo xam ne luñ mën a gis lay doon. Leer gi yelloonte na waa suuf xam ko ba man di ci leerlu, ba man di ci niit lépp loo xam ne luñ bëgg a gis la, rawatina bu fekkee loola dëgg la. Lépp loo xam ne ak dëgg la, bu fekkee ne niite nañ ko alquran dañ koy gis. Leer gi mooy leer gi saxaaba yi doon niitoo, moo tax réeruñu. Leer gi moo tax saxaaba yi nekkuñu woon di palamtu, nekkuñu woon di làmbut. Waaye ñañu yar ñoom saxaaba yi muy attaabi'oon itam ci leer gi la leen sa borom niitale, ndax saxaaba yi ba ñu demee ñoom seen jëmm itam bàyyi nañ ko fi. Ndax leer gi kenn du ko yóbbaale, dañ ko fi bàyyi. Yàlla sax ba muy wax salaatam naan ko ñooñee, fekk booba yonante yi la koy wax, ñoom la Yàlla sa borom gindi, waxu ko ne ko gindeekul royal ci ñoom, waaye dana royal ci seen gindeeku ga. Mooy kon bàyyi nañ fi leer gi. Ulaika alladina hada Allah fa bi hudahu muqtadi, waxu ko fa bihi muqtadi, ndax kon da ko yeew ci seeni jëmm. Kon leer gu gànjaru la goo xam ne waa suuf ñu bari ci ñoom dañ koo bàyyi, dañ ko won ginnaaw. Loolu moo tax ñu bari ci ñoom duñ mën a teg seen tànk ci yoonu Yàlla. Moo tax Yàlla sax naan ñi ëpp ci ñi nekk ci kaw suuf ñàkk a niitoo gi, ñàkk a niitoo leer gi tax na boo leen toppee ñu sànk la. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Borom bi nag subhanahu wa taala daa maandu ba tax na leeram googu saa yoo xamee ne danga koo nanguwuta niitoo, daf lay bàyyi ci ak lëndëm. Wa tarakahum fi zulumaat. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a bàyyi ñu nekk ci biir ay lëndëm. Wa tarakahum, Yàlla moo leen bàyyi ci biir lëndëm yi. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa anzalna ilaykum nuuran mubina, wàcce naa ci yéen leer goo xam ne gu bér la. Bu ne woon nuuraa rek yem ci, waaye mu ne mubiina, leer goo xam day def liggéeyam, mooy day leeral. Borom bi nee na fa aminu billahi wa rasulihi wan nuuri alladi anzalna, gëm leen Yàlla ko yonanteem, waaye nag ngeen beral loxo ak gëm leer gi nga xam ne moom lañ wàcce te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko. Wallahu bima taamaluuna xabir. Kon koo xam ne gëm na alquran mooy gëm nag leer, ku jëfe alquran mooy jëfe na ak leer.
Day daal di am ak leer ci xolam, am ko ci basira. Basira ni sa bët bi di gise, li koy gisal am na xol itam lu koy gisal. Loolu moo tax bët yi bu fekkoon da ne patuus, borom bi day jàpp ne ba léegi yow gumba woo. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur. Leer gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, jéem nañ ko fay ba tey. Yéefari Màkka yi def nañ lu ñu man ngir fay ko. Yuriduuna li yutfi'u nuur Allahi bi afwahim, maanaam wax nañoo wax a wax ba sonn, wax nañ guddi, wax nañ bëccëg, sikkal nañu leer gi, wan nañ sax ñi xamul ci ne dug leer. Xeex nañu borom leer gi, xeex nañ itam ki jàppoon ci leer gi di ci niital nit ñi, waaye ba léegi rek leer gaa ngi fi mu nekkoon. Olof nee na suul ker du ko teree feeñ. Bu fekkee ne li tax ngay suul ker gi mooy da ngaa bañ mu feeñ, da nga koy gën a feeñal, da nga koy gën a fësal. Pexe yi nag bari na, ñi fàbbee bari nañ, waaye ba léegi rek borom bi moom bàyyi na fi leer gi. Saa yoo xamee ne da nga am jubluwaay bu set ngir jublu Yàlla, sàkku ci moom mu gindi la, leeral la, dana la leeral. Allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yuniba. Kon alquran ak leer la goo xam ne borom bi moo ko wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer googu lañ koy toppi, leer googu nga xam ne dafa ne tay fam jëm, du jëmi loxoom bi moom la ñuy topp, waaye fa leer ga jëm foofa la ñuy jëm. Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, waxut wattabauhu de, dane wattabau nuur alladi unzila maa, ñu topp leer gi nga xam ne dañ ko wàcc moo ànd ak moom, ñooña ñooy ñi texe. Borom bi dellu wax ne qad jaakum min Allahi nuur, jóge na leen ci Yàlla subhanahu wa taala ak leer, nuuru wa kitaabu mubin, ak téere boo xam ne bu bir la. Yàlla subhanahu wa taala ci lay jaare di gindi koo xam ne jubluwaayam mooy topp ngërëmul Yàlla. Yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu, Yàlla da koy teg ci ay yooni jàmm, du am leen lu koy tiital mbaa lu koy jàqloo bu jaaree ci yoon woo ba keroog muy àgg ci boroom subhanahu wa taala. Te ba àgg ci boroom mooy yëg Yàlla, yëg ne moom rek mooy buur bu ñu war a jaamu. Àgg ci boroom mooy dem ba dugal tànkam biir àjjana. Wa yuxrijuhum min azulumaati ila nuuri bi idni. Borom bi nee na yonent Yàlla Muhammad da leen di génne ci ay lëndam di leen yóbbu ci ak leer. Kon leer googu borom bi subhanahu wa taala du nangu sax koo xam ne day biijoo te àndut ak moom. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilm wala hudan wala kitaabin munir. Am na ci nit ñoo xam ne dàgg sante ñoo ko dàq ñëpp, waaye bu ñuy dàgg sante ci Yàlla duñ ko teg ci xam-xam, duñ ko teg ci ak njub, duñ ko teg ci déere boo xam ne buy leeral la. Borom bi yonente yi fi jaaroon yëpp leer googu la leen joxoon. Fa in kaddabuuka faqad kuddiba rusulun min qablik jaa'u bil bayyinaati wa zuburi wal kitaabil munir. Leer googu boo àndeek moom muy leeral sa xol, di leeral sam xel, di leeral sa ruu, day ànd ak yow ba àllaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee la de leen jàng az-zahrawayni. Az-zahrawayni mooy ñaari leer yi ci biir leer gu mag gi muy alquran. Am na ci ñaari leer yonent Yàlla Muhammad génne, muy Ali Imran ak Baqara. Ñëw na ci benn xadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas moo ne Jibril daa toog fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jekki-jekki rek dégg am riir mu mag ci asamaan si. Yonent bi yëkkati bopp bi sallallahu daan ne hada baytun, hada babun min as-sama futiha al yawma lam yuftax qattu illa al yawm. Ab bunta ngi nii bu ubbeeku tey boo xam ne tey la ma su ubbeeku. Fa nazala minhu malak, malaaka wàccee na ca buntu boobee.
Dégg nga, ñëw ci suuf, daane malaaka moomu tey la mas a wàcc, mos ta ñëw ci kaw suuf. Bi mu ñëwee lu wax dana yent Yàlla Muhammad: abshir bi nuurayni utiitahuma lam yutahuma nabiyun qablak. Bégal ci ñaari leer yoo xam ne jox nañ la ko, mosuñu koo jox yonente bu la jiitu. Ñaari leer yi lan la? Fatihatul kitab wa xawaatimu suratul Baqara, mooy li ubbi alquranul karim, muy fatiha ak laa yi nga xam ne ñoo tëj suratul Baqara, muy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi ba na mu jeexe. Kon mbokki jullit yi, bu ñu xañ suñu bopp leer gu mag gi di alquran, leer gu mag gi borom bi subhanahu wa taala kum yaatal sab xol rek dala ko jox. Afaman sharaha allahu sadrahu lil islam, gis nga, fa huwa ala nuuri min rabbi. Borom bi nag leeram googu li muy leer leer du ñëpp la koy jox. Am na ñoo xam ne borom bi du leen ko jox, ndax xam na lan moo tax joxu leen ko. Moo tax dañuy gis alquran di ko dégg, waaye du tax ñu mën koo jëriñoo. Yahdi llahu li nuurihi man yasha, suratu nuur. Walakin ja'alnaahu nuura nahdi bihi man nashaa'u min ibadina wa man lam yaj'al illahu lahu nuura fama lahu min nuur. Yàlla sama borom nee na leer gi ku ma ko joxut doo mën a amuk leer. Moo tax koo xam ne mi ngi dund te amul leer gi, borom bi da koo jàppe ko dee ba keroog moo koy jox leer gi. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuura. Gis nga leer googu laa ko jox, bu defee mu ànd ak moom nag di ko niitoo, di ci xame wax yu dëngi, di ci xame jëf yu dëngi, ba ci pas-pas yu dëngi sax ci leer googu mu am nga ne moom lay àndal di dox ci biir nit ñi, yamshi bihi fi nnaas. Ki ma jox leer googu mën la yem ak kama masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarij minha. Suñu Seex, loolu ngay wax ci beneen baat bi nga xam ne defe naa tudd nga ko, muy albasair. Albasair mooy loo xam ne ay lay la, ay lay ak ay firnde yoo xam daal leer lool. Soo bëggoon a xam wéetug Yàlla gi, doy na la ci sëkk lixlaas rek. Kawnuhu moom Yàlla ahadan, kawnuhu moom Yàlla samadan, kawnuhu moom Yàlla lam yalid walam yulad, kawnuhu taala lam yakun lahu kufuwan ahad rek doy na la sëkk nga xam sa borom Yàlla ci ñàkk ko jaawale. Wala sax ba loolu guddee nga dem suura jël fa ñetti baat: laysa kamithlihi shay. Loo jàppe sa borom Yàlla ci sam xel rek, borom melut noonu. Soo demee njël beenu alxadiidi fekk fa huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin. Ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam ba muy tagg Yàlla dane ko: antal awalu fa laysa qablaka shay, dara jiituwu la. Wa antal axir fa laysa baadaka shay, dara ñëwul sa ginnaaw. Wa antal batin wa antal zahir fa laysa fawqaka shay, dara féetewu la kaw. Waaye wa antal batinu fa laysa dunaka shay, dara gënu laa jege dara. Kon borom bi nee na alquran mii li ma ci leeral muy wàllu pas-pas mooy li mën a jox nit ay firnde yoo xam ne si nattable duutu ci am. Gisoo bam tàmbalee ci inna Allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya min al mayyiti wa muxrijul mayyiti min al hayyi dhalikum allahu fa anna tufakun, di dox di dox dox yàgg mu ne laa tudrikuhu al absaaru wa yudriku al absaara huwa latifu al xabiir. Lu mu ci teg? Qad jaakum basairu min rabbikum. Dëgg-dëgg ay firnde yu set wicc ci wetuk Yàlla, yu leer naññ ci wetuk Yàlla ñëwal na leen. Mu des nag ba xam da ngeen jël wala du ngeen jël. Ku jël day moom yaa jariñu. Fa man absara nafu boobu li nafsi moom moo ko moom, waaye wa man amiya fa alayha, ci kawam lay këpp. Mi ngi mel ne lahaa maa kasabat, amana rasulu laa bëgg a wax, lahaa maa kasabat wa alayha. Li ngay jël lahaa lañ laam lañ lay jox, li dal ci sa kaw nag moom ala lay àndal. Lahaa maa kasabat wa alayha. Gisoo kasabat ni muy gën a noppalee day néeyu baat.
Mooy Yàlla da nga génn sa fitra, moo tax muy gën a bari ay baat. Iktisaab mooy loo xam ne danga ci am tak, da nga am ci xaw a sonn tuuti, xaw a làqatu, xaw a tiit. Loolu nag du la fekk si li nga xam ne da nga koy def te muy lu baax. Kon borom bi tudde na alquran basair. Li muy jàngale ci tawxid mu jëm ci wetu Yàlla ci biir alquran tudde na ko ay basair. Haada basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun li qawmin yuminuun. Loolu wax na ko ca mujjug al araf. Noonu ni mu ne haada basairu min rabbikum, noonu la waxee ca suur Jaasiya wa haada basairu linnaas wa hudan wa rahma li qawmin yuqinuun. Kon naka ngay palamtoo yow jaam bi, naka ngay làmbutoo yow jaam bi, naka ngay tañaxoo yow jaam bi, te fekk alxuraan mi ngi fi, nuur mi ngi fi, basair mi ngi fi. Moo tax ëllëg yawmal qiyaam ca xuloo ba bi Yàlla yi nettali ñooña dañ naan ñee lawlaa antum la kunna mu'minin. Maanaam yéen seenug am ci boppam moonu tee gëm Yàlla, ndax dafa am nit ñoo xam ne seenug am nekk ci kaw suuf dañuy gàllankoor nit ñi. Waaye ñooñu lu ñu leen toon dañ naan ah waa déet, anahnu sadadnaakum anil huda ba'da id jaakum. Njub gi ñëw na di alxuraan, kan moo mën a dox sa digganteeg moom? Soo bëggee gindee ko tey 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 tey, bu la soxalee tey tey tey, Yàlla gindi la. Soo gindikoo ba àggal itam di gën di bëggu gindeeku, Yàlla dalay dimbale di la yokkaat ak gindeeku. Walladina htadaw zaadahum huda, demal ca asxaabul kahfi, ñoom innahum fityatun amanu bi rabbihim lu wa zidnahum huda. Soo xamee ne nag da ngaa soxlawut njub gi, da nga ko wan ginnaaw, jéemoo cee niitu. Xanaa yow ñiy wax rek ngay xool, doo xool ñoom la ñuy wax, te Yàlla yi dalaa yeew ca wax ja, waaye yeewu la ci kiy wax. Alladina yastami'una al qawla la wax. Wattabi sabila man anaaba, man anaaba waxula wattabi man anaaba, kon dala yeew ci jëmu ji, mais ci sabilam bi la la yeew, sabila man anaaba ilay. Gàllankoor bu ko am ci diggante ki nga xam ne moom mooy wax, waaye jëlal li muy wax. Boo xoolee yéefari Màkka yi, ah waaw, anu'minu li basharayni mithlina wa qawmuhuma lana abidun. Gàllankoor la leen ñoom ñi nga xam ñooy niti Musaa yi laa bëgg a wax. Ah waaw, ndax dañuy gëm ñaari mbindeef yoo xam ne mooy Musaa ak Haruna, ñoom ñun benn lañ. Kon ñoom dañoo yem ci ndab li te xooluñu li nekk ci biir ndab li. Li nga xam ne moo nekk ci biir ndab li loolu lañ soxla, li jëmm ji yor muy leer googu loolu lañ soxla. Wattaba'u nuura alladi unzila ma'ahu. Waaye jëmm ji rek boo ci yemee mën ngaa bañ a jariñoo li nga xam ne moom la yor te mu jëm si ci yow. Kon sëñ Cheikh,
Bala ngay daaneel, nuur boobu nga doon waxtaane, mel na bu ko Yàlla di andi
mufrad rek lay doon.
Waaw, du doon.
Ci alxuraan ba alxuraan jeex mosoo cee gis nuur boo xam nañ koo jamu. Saa buy ñëw rek borom bi mufrad la koy def, waaye safaan ba gis nga ko mooy lam jàkkaar lool muy zulumaat, foo ko fekk dañ koy jamu, ndax lëndëm yi dañoo bari. Sooy dund ay bidaa ci lëndëm nga nekk, booy dund ak kéefar ci ay lëndëm nga nekk, booy dund ak réer ci ay lëndëm nga nekk, booy dund ay xoraafaat ci ay lëndëm nga nekk. Lépp loo xam ne du alhuda rek ay lëndëm la yu dul jeex. Lëndëm yoo xam ne moo gën a tar sax lëndëm ya nga xam ne moo nekk ci biir géej, ndax biir géej loo gën di sori muy gën di lëndëm. Aw ka zulumatin fi baxri luji, nga foofu lëndëm yi day gën di tegaloo rek, ba'duha fawqa ba'd, da ngay dem ba àgg foo xam ne sax ba léegi noonu la demee, daanaka doo gisati sa loxo bi sax. Ida axraja yadahu lam yakad yaraha. Moo tax gis bi Yàlla tëj ni mu ko tëjee ba scientifique yi découvrir nañ loo gën di xóot ci biir ndox mi di gën di gis ay lëndëm yoo xam ne si dañoo ne taris, lëndëm gu ne taris, ba même jënn yi nekk foofu sax di fa dund, bët yi leen Yàlla sa borom jox maanaam moo gën a leer ngir ñu mën a dimbaliku ci bët yooyu ngir mën a gis foofu. Loolu moo tax sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala foo ko fekk ci alxuraan baat bii di an-nuur du ko jamoo benn yoon.
Ndax mooy tolloog alxaq, mooy tolloog alhuda. Baat bi mu mujj wax nag muy albasair, du Yàlla yonent Yàlla Muhammad rek la ko joxoon, joxoon na ko moom ba ci Muusa joxoon na ko. Boo xoolee walaqad aatayna Muusa alkitaaba min baadi ma ahlakna alquruna al ula, gis nga basaira linnaas. Muusa lu bëree bëri ci li Yàlla jox yonent salaatu joxoon na ko. Dégg nga, bu dee kitaab wa aatayna Muusa alkitaaba, dégg nga kitaab bi ñu yor ni mu doone hudan lil muttaqin, wa aatina Muusa alkitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani Israil. Kon mën na noo taxawlu foofu. Li am solo rek moom mooy leer gi Yàlla sa borom tudde alxuraan te muy dëgg dëgg ak leer, nga xam ne moom doo ci fay, doo ci fayante, doo da ngay niitu rek. Boog do suñ leer yi nga xam ne si bu weeru dee ñëw jox la ab facture, dégg nga. Te ñooñee kat ci leeru Yàlla lañ jël nax la jaayaat ko. Amul nag kuy fanaane leerlu ci weeram ba xëy fay ko. Ndegam leer goog nga xam ne fii mooy goog leer, goog weer wi, goog jant bi ngay fanaane leerlu di ci yendoo niitu ba noppi doo ko fay, te muy mbindee fa kay fa leer gi nga xam ne moom dara taxu koo ñëw ci kaw suuf si lu may rek doomi aadama yi mën a gindeeku. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ca suratul Hadiid yi wax na fa laay joxaat bi muy tëj, da koo tëje ne Yàlla seen borom de ku leen ñeewante la waaye ku leen yërëm la. Mooy fam ne huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat, lu tax li yuxrijakum min azulumati ila nuuri wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Noo ngi ñaan Yàlla mu ginnuñ ci leer googu ba faww. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin ya rabbal alamin. Jërëjëf Cheikh Khadim ci leeral yu am solo yooyu, Yàlla na Yàlla defal na dégg ak topp, Yàlla nangu ñaan yi nga xam ne itam ñaan nga ko. Kon mbokk yi, nu yem foofu ba jotaay bi di ñëw ak yeneen i melokaan ci alquranul karim insha allahu taala. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.